Mati, wóor na ma danga bankiti.
Banque man ndànk sax, dama banque ba banku. Dangaa ñëw pour féexal ma xanaa.
Maa sa waay te.
Merci. Loo bëgg a xam?
Na nga xame ni dafa am lu ma bëgg xam.
Waxal rek, amul solo.
5 millions li ma jox Ngoone takk doon, xamoo ñaata moo ci des?
300 000 moo ci des.
300 000 rek moo ci des.
300 000 kañ.
Waaw, baax na, may ma ma ñëw. 300 000.
Waa ko kan la? Waa ko kan la? Yow la kan? Dugal.
Ngoone, Ngoone.
Laaju ma la Saara. Yëfu reewoon na yi ngay def pour lan la? Pour nga osé fëgg sama buntu comme nii?
Tëggkat la. Tëb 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 tëb, mën a toog.
Tu fais le blague, man blague wu ma de. Blague ma, dégg nga?
Yow lan la, Ngoone? Ngay énervé.
Dugg nga ba pénétrer sama néeg kay, toogal.
Du ma la pénétrer de. Dama bëgg ñu programmer benn natt, man ak yow ak Mati.
Ay man, ay man, ay waay, ku may dimbali ngir Yàlla, man dëmm laa yore sama kër gi war a noo xoor. Yow Saara, yow ana tubaab ak nekk mbooru mbootaay, nga ni dëjj ne ak sa xonqaay di ma tiital, nga toog fi nga ne da ngay nekk mbooru mbootaay di wax ay natt. Bokkuma de, lu leer laa la wax, bokkuma tey, bokkuma ëllëg.
Xanaa tubaab du nit?
Ah eh, sa bopp bi def ci looy déggee baa ngay xalaat. Tubaab tubaab la, nit nit la, dégg nga? Kon ça veut dire que tubaab du nit.
Te Yàlla suñu borom, Ngoné Mbaye, danga am fit. Léegi xam nga lu ma def? Dama woo ay raado waa droit de l'homme humain, dinaa la dénoncer bu baax. Yow danga raciste, lii nga raciste dafa ëpp. Du jamais entendu, Ngoné Mbaye.
Waaw, di damay vu kay.
Je te jure, depuis que je suis arrivée ici au Sénégal, tu es raciste. Chaque jour damay dégg lu ñaaw ci samay mbokk, ci man, ah, mais damay muñ, damay muñ rek, mais léegi dafa ëpp. Léegi je peux plus supporter ça.
Ay.
Est-ce que pour yow man du ma nekk doomu aadama, ah, comme yow?
Yow doo doomu aadama, Sara. Loolu moom bu yeboo nga dugal ko sa bopp. Musoo nekk personne. Yow objet nga. Tu connais objet? Wax ju bëri ji nag du ma ko mën, Sara. Boobu ba tey yaa ngi may traumatisé, nekk ci biir kër gi, yow sa xaalis nee naa dëkk koy këpp, xaw ma feew bi yee, xaw ma lu mu nga dima ñëw fii toog ci digg lal bi dima indi ay na tax sa xonqaay. Wax ju bëri ji laa dul mën. Romb ma rek dans l'amiable moo gën.
Bien sûr damay génn, bien sûr. Ngoné Mbaye, Ngoné, Ngoné, ma grand-mère dul. Tu me fais pas peur ak salamin bu rëy bi. Hai capito bella, non mi fai paura.
Gis nga, su ma amul woon lu may seet, dama lay lekk. Mais nag, comme tu es mon con-épouse moom, j'ai pitié de toi.
Moi, je peux pas te manger ak sa yaram bu diis bi, mënuma digérer.
Yaa yaay jël sa temps boo ma lekkee fot yow.
Problème ni noonu.
Sara, dangaa neex.
Billaay damay neex, xam nga dama neex. Doo dem ci Père Mbaye nga laajte ko, Sara dafa neex, dafa neex.
Sara, génn nañ.
Doo dem laajte moo ko père ak neex.
Génn nañ.
Yow la sama xel tànn, sama xol tànn. Ok. Waa Mbaye, sa kanam gi nga jël aj ko ndaali paalin pour sànq bi may woy woy bi man ak yow damaa woy ngay aw. Tey nga jël sa kanam gi aj ko ca kaw. Changement bi gën a gaaw. Ba jàmm la.
Gis nga Mbaye, bu ma neexee jël suma kanam yóbbu ko Bawal bu ngay, waaw.
Très bien.
Maa yey nag changé, waaw, Yàlla xam na ko. Mais Ngoné, gis nga yow géwél nga, mais dangaa gàlle. Li ma lay bëgg a wax ni nag, xisa la, taarix la, waaw. Gis nga àdduna, lépp loo fi gis ak teraanga la.
Encore.
Li ci gën rek mooy na rafet.
Lu fi ñaaw fii?
Tubaab bi war na laa woo ci teraanga nga koy nasaxal.
Ban teraanga?
Gis nga Mbaay, natt la la woo, natt, natt, natt bi amul solo. Moom bu nattee mati natt nga natt ku teggi am. Mbaay, lu fi jar yenn yi?
Maay trésorière bi na leer.
Ok, baax na, amul benn problème.
Waa Mati, looy bind ku nekk ci association Mbaye? Ah, fii dañoo yore benn xaalis bu ñuy denc banque. Fi tuur la, dangay natt, ma natt, Saara natt, ñu dajale notori turu kenn génn, ñu buub xaalis bi yëpp jox ko. Bu subaa ñu jël beneen nattaat, mu jeex tàkk, ñu jox keneen.
Ah, en toute façon suñu xaalis ñu ngi nii, 100 000, 100 000, 100 000 mooy 300 000.
Saara, baal sama xaalis bi ngay wàññi. 100 000 francs laa la jox, 100 000 na leer.
100 000, 100 000, 100 000 mooy 300 000, Ngoné Mbaye.
Kon tu le prononces bien.
Ah, yow da nga bari histoire trop, c'est pas bon ça. Ah, nga bari histoire trop de Ngoné. Ngoné, Ngoné.
Dafa guddi fii, dafa sedd.
Ah. Donc Mati, Ngoné Mbaye, ici c'est la maison de verre.
Transparent.
Transparent.
Leer.
Nat bi nat bukki la.
Natt bukki? Sara, yow fii da nga fay gis bukki yow?
Ay kañaa kese lay fi gis.
Yow da nga neex. Fii ay nit njaaya fi toog, natt bukki amu fi. Lan mooy natt bukki sax?
Moo lay natt bukki. Natt dóor as.
Waaw.
Koy nattu nandite la.
Waaw.
Buñ tirage léegi ci turam génne moom moom géew gi.
Waaw, loolooy natt di.
Bu ñu tirage atoon suba, nattaatoon suba benn natt war tirage turam di duggaat tamit.
Eh waay ndaw Samba, pour lan?
Loolu teraanga la.
Très bien Mbaye. Solo ti nga mbubu avocat noonu ne danga koy plaider. Kon danga doon déglu moo tax nga mer de sa kanam gi aj ko ca kaw. Waxatuma nga solal ko robe avocat ni danga koy plaider. Mbaye, dangaa neex te gis nga gumba bu ne lee kañ sànnante xeer booba xeera nga ca pos ba baa mu jog ci. Te nag bopp deful karaw kese. Mbaay, baa xam nga ni boo waaxoo ba gis golo ci suuf garab mooy yéeg na ba wàcc baa ma ngay waaj a yéeg. Sara doy ma ah. Bokkuma ci natt bi tey, bokkuma ci ëllëg. Am naa ci droit ndax dama koo xam-xam mooy kan, dund ko ak moom. Te nag li ma ci gën a jommal ba jommal ma ci mooy ana tubaab ak nekk meeru mbootaay. Yow Mbaay, foo ko gis?
Parce que yow tu connais pas l'histoire. Mbaye, tu connais pas. Naa la xamal tey loo musul xam nag. Gis nga natt yi ngay gis nii ci réew mi yépp, say maama ko créé. Natt yi ngay dégg yépp, say maama ko créé. Mbaye, buñ la naxee natt rek dalaa neex.
Yow Mbaye, munoo bàyyi samay maam.
Wuy ma, xippil say bët rek di xool.
Ah Mbaye, lu jóg nga jël ju jañ samay maam. Samay maam lu baax lañ xam ak lu rafet. Ah, natt buñ ko defee du am wor, du am njuuj njaaj. Ginnaaw looloo tax nga jël sa kanam gi aj ko ca kaw. Mbaye, est-ce que doo ko gën a aj ba xam?
Waaw, bu jeexee loolu mooy yox la jëli ko, bu jeexee jeex na, ni ko boo ñaa di waxee.
Kooku teggi ba pare ñu dugal ak turam ci biir tirage gi. Bu génnaatee moom moo jëlaat xaalis.
Nattu
Noonu la, natt bu la, nii la bàyyi l'histoire.
Man sax dama maa am wërsëgu tirage. Ay ca ñu tàmbale. 300 000 yi moom.
Yow surtout Seex Ndumbaan bii bala ko dumaane mbay. Ana sekkee sa bàjjan nag de, dangaa bari wërsëg.
Mati Mbaye, s'il te plaît, tire.
Sara ji.
Oh Sara, man la par hasard ma am chance. Voilà, merci, kontaan naa. Yàlla baax na, alhamdulilah rabbil alamin. Tu vois, c'est la chance, sa loxo bi.
Mel ni dëm waaw. Man kii jël na sama 100 000 yi.
Ah, Sara ji, Sara ji, ngoone ma xool booy. Ay ngoone ma xool yow jàngo. Ah, may ma waay yow. Eh waay Samba, waay yow.
Ah.
Sara Dieye encore, Sara Dieye, Sara Dieye, Sara Dieye.
Eh way ndaw Samba.
Eh eh, fan nga jëm?
Xanaa ci Sara sama 100 000 francs yi du ko lekk. Ah, du lekk sama alal di tëddee noonu de.
Bu doon ku mer réagir, ñu mer ñëpp ku leen di calmer. Li làmb la te gis nga làmb boo xësee ba roofu prise bu ne mën naa ñëw, mbot mën na ñëw, fàqat mën na ñëw, riñaan mën na ñëw, wóoyle mën na ñëw, nooju mën na ñëw, téq-téqu mbir mën na ñëw, nga nengeeñ mën na ñëw, fàqat mu rëb mën na ñëw, mbotu deuxième pied mën na ñëw, mbotu loxo sax mën naa ñëw. Daa def tey, daa def tey, tey bis la, suba bis la, di ko lekk wis ko.
Sara, Sara, ma fille.
Ngoone ngoone, ma mère. Lan la?
Non, jàmm la rek, dama nekkoon.
Alhamdulilah, jàmm.
Ci saal bi ak Mati ñuy waxtaan.
Waaw.
Ñu ne natt bi ñu doon def sànq.
Waaw.
Waru fi gëj. Dafa baax ci kër gi.
Waaw.
Loolu sax. Léegi ma bëggoon suba ci guddi.
Waaw.
Ñu dàbbali ko, defaat ko.
Waaw.
Ba 200 000 la. Yow 200 000. Ma teg 200 000, Mati teg 200 000, muy 600 000.
600 000 la.
Muy 600 000.
Waaw.
Tegg jël ko.
Kan moo tirage?
Yow.
Man?
Waaw.
Waaw, d'accord, amul benn problème. Mais bu ko fàtte, natt bukki la la.
Laay Sara, boo bëggee sax ñu def nattu dëmm. Wala kaña bu ñuul.
Eh, nattu kaña bu ñuul moom. Waaye comme yow. Yaa ngi si biir. Macha Allah. Yaa ngi si biir, macha Allah, yaa ngi si biir. Yaa ngi yow.
Ndeysaan.
Ndeysaan. Eh Ngoné, nakku daal yàpp xaaj bu sedd soof.
Kon na ko dal.
Ah.
Ñaf.
Ñaf.
Jigéen ñi mu bëgg du puukare, dañuy déggee kese, dañuy décompressé, féexal xol yi kese.
Sama 200 000 a ngi nii.
200 000 noonu.
I xooleen ci kaw.
Ci kaw.
Lu xew ci kaw?
Mbaay Mati, Mati, sa bët yi gisoo lii?
Ay, fan ngay wax?
Non, Sara, Sara, yow am nga visibilité. Xoolal, xoolal, xoolal.
Visibilité am naa lumière kese.
Ah.
Lampe.
Xool leen ci suuf.
Ngoone, ñàkk nga fula de. Ku ñàkk classe nga. Boo jógee na sàññ rek sa ree ji mel ku ñu aali bët ak ay bëñ. Li mooy nday lii. Xooleen ci kaw, xooleen suuf.
Xool ci kaw, xool ci suuf.
Ay ay Mati, wax dañ koy woddu. Ba ngay saaga.
Dama ne la mooy nday lii nga def laa la wax lu ndeyam.
Baax na, nañ lijjanti lii.
Eh, bàyyi leen coow li. Mati, jëlal benn. Tey dama ay, dama yàkkamti. Dama yàkkamti. Tey dama ay. Ah? Ngone, ban Ngone?
Man jàbba yaay buur Linguère di Kayoor.
Yàlla mo lu nekk Ngone Mbaye. Ana Sara?
Sara ak Mati ñu ngi nii ci lay bi. Wuy ma. Arbitre bi sifflé na, match ba jeex rek mu nooy. Coow amatut, wax jeex. Ay ca tuus.
Mati, kii dafa ma jam bëjje. Am na ku ma suuf de. Kër gi fii wóorutul. Doo sax xam. A me, sinceramente, parlando proprio sinceramente.
Jox ko Diallo bi. Sara.
Non lisco chiste cussa proprio. Mi avete stanca. Am na ku suuf?
Am na ku ma suuf.
Am na ku ma suuf. Billahi wallahi tallahi, am na ku ma suuf. Voi, tutta la tua famiglia mi ha stancato. Sai cosa devi fare? Vai in giardino, prendi, scavi una fossa, ti metti te.
Vai.
Questa vai, proprio te, tutta la tua famiglia di Bayen qua.
Ak sa famille bi dégg naa ko de, déedéet, bu ñu yàq de.
Siete una famiglia proprio di guarda.
Porte
No, vi dovete vergognare. Solo Dio che
Tubaab ak ëpp xel nit ku ñuul, tubaab ak ëpp xel nit ku ñuul fu mu am. Mbaay.
Sara lu ngeen jaay wuyu. Maa xam ne tubaab bu xonk coy jóge ca àll ba. Réewu nasaraan yi ñëw fekk ñun ay sénégalais pur sang. Ay doomu Kajoor ak Bawal. Ngay ne ñuy teg dil. Te ku ne Kajoor Kajoor ni muus ak xel. Ku ne Bawol Bawol ni bëgg xaalis waaye nangoo liggéey. Ngay ne ñuy teg dil.
Sara de dafa am fit.
Xam nga damaa bëgg xaalis. Man su ma gisee xaalis foo ma fekk damay sonn.
Oui, ma. 200 000 yi Sara nat.
Lii la la ni?
100 000 yi. Sara 200 000 yi mu nat. Ma xaaj ko ci digg bi. Sama jël sama 100 000 jox la sa bos.
Ah waaw, rek noonu. Am na sama 200 000 man.
Sa 200 000 ya.
Après nga defaraat sa gémmiñ ngay danga koo tas noonu naan ma 200 000 ya. Ngoone yow neex nga de. Dangaa tuuti xol te gaaw kontaan, mais heureusement nag ba amoo cardiaque. Ngeen 200 000 nga may laaj na natt natt lu nga wax ci. Kaay natt natt lu. Natt natt lu kañ lu juste amu fa.
Waaye damaa fàtte. Amul problème, sa 200 000 a ngi am.
Mati Mbaay paaka ñaari boor la, kenn xamul fu mu far, intérêt rek la jiital. Sara tubaab italien bi ñëw na ne daa wujje si. Bu laajoon ani du jeex.
Mais léegi dama ko changé. Changé ma ko.
Pour?
Non, gom gi dafa wàcc. Dafa fay. Xaalis bi.
Mbaay bu Mbaay, 100 000 yooyu Sara jox la.
Utal muy bees.
Doo jënd gom fanweer ba man ma may la mbaay fanweer nga jënd ci gom, gomewaat xaalis bi ba mu taxaw. Gënul baax. Jëlal lii nga jël sa fer bi ngay tàllalee sa greffage bi, tàllal ko léegi mu tàllal mel ni bees. Jëlal mbaay.
Waa léegi yow jëlal 200 000 yi nga jox ma 100 000 sa xaalis.
Waaye duma ko changé. Lan moo nekk ci xaalis bi? Xaalis xaalis la. Ma ko mi ngi nii, sa xaalis bi nga indi woon natt ko, ma ber ko de côté, ber sama xaalis de côté. Sa xaalis a ngi nii, bu la bu fekkente ne leeru nga compté waat ko.
Ngoone, jël ma xaalis yi baaxul.
Waaye mi ngi bëgg a am daaneel. Xaalis bi la ci ne.
Xaalis yi baaxul, dumaa ko natt.
Kon li ci ne xam naa ko foo biyee te duma ko jëlaat.
La ilaha illallah. Salaamun xawla waa mbaay. Mati, foo jëlee faux billet? Mati, yow am nga fit de. Astafurlah. Salaamun xaw wuy ma téyel yow mi am fit jël ay faux billets indi ko ci biir kër gii.
Ngoone, jëlal lii. Ngoone, jëlal 200 000 yi.
Jëluma te wax ji bugguma mu bari mbaay, sinon ma woo police ñu gaare oto police bi mënta la yebb ci biir te yóbbul ma kenn añ nga nekk devant les barreaux. Leer na.
Eh Ngoone, sa yéene nga wax, yéene nekk la borom a cay fanaan, waaye koo xamul ko ndeyam bootee dangay tey ci ay mbiram. Ngoone, mbaa xam nga ni police ne woon daraas fii yegg si salaamaaleykum ba mu ne nii sama kanam innocent, waaleykum salaam rahmatullah, ahlan wa sahlan marhaban, bu tine yem si yow danaa la niis sa xeetu kanam ne yow yaay trafiquante bi, bul sonn.
Mati, yaa am fitu jël ay faux billets dugal ko ci biir kër gi.
Ma ne nga changé bi.
Changé wu ma.
Boo ko bañee jël di nga gasal sa bopp ba mel te deewu goo.
Woy, maa ngi dee.
Ngoone, di nga dund jaxal na ma ci biir suuf, ci kaw suuf. Dinaa la mbugal mbugal yoo xamante ne semaine bii dootoo ko fàtte ba abadan.
Ay.
Ngoone, dinaa la buntu xatal ba àddina xam ne buntu xatal naa la.
Kër gi yàgg
Ngoone, dinaa la fitnaal, dinaa la fitnaal ba nga mel ne ku nekk événement naa soo la ko waxee ko nga mën.
Ah, Mati mer na waaye yow kër gi dama fee mos a yaatu.